Bi moom mooy li kuy xool tey settantal te xam dëgg seen histoire, réew yi ñu jaar, di nga ko gis. Bu ñu amagul doole nag, danger bi ci làmmiñ rek la yem. Mooy ñun alxuraan ak sunna, Yàlla nee na, yónnent bi nee na. Dégg nga, bu ñu xawee am tuuti doole ba yëg seen bopp, commencé: yéen da ngeen di biddaa, da ngeen di bokkaale, seen jumaa yi ay armeel la, kenn waru faa julli, ku julli seen ginnaaw nangam, ku ci dee nangam ak nangam, di wax yoo xam ne. Léegi nag bu ñu demee ba am doole, la xewoon fële mooy xew. 1703 dafa am ku ñuy wax Muhammad ibn Abdul Wahab, mu feeñ ci dëkk bu ñuy wax Najd. Yonent bi nag nee na béjjënu seytaane foofa lay soqeeku. Daa di ànd ak buur bu ñuy wax Muhammad ibn Saoud. Boo déggee Arabie Saoudite, ci turu kooku la jóge. Waaye boo déggee Arabie Saoudite, du yonent bee ko fi bàyyi de. Maanaam ñoom ñoo def seen coalition di xeex, di xeex ba nangu Makka ak Madina, nga xam ne ardo Hijaz lañ ko doon wax. Ñu nangu dëkk ba, changé ko. Xoola sawa unil xaakifu fiihi wal baadi ci alxuraan, ñoom ñu ne al mamlakatul arabiyatu as-saoudiya, moomeelu arab yi ya di waa Saoud. Léegi nag commencé pétrole bi génn, ñu tabax ay université, gars yi dem jàngi ñëw, ñu ne leen nangam bi daal barke yonent bi ku ko wax. Yor naa téere boo xam ne nii nee nañ ku ne maa ngi ñaan ci barke yonent bi, yow Abu Jahlin moo la gën a gëm Yàlla ak Abu Lahab. Boo bëggee léegi ma wan la ko fii. Seen benn sëriñ bu tudd Muhammad ibn Ahmad Bachmil moo ko bind. Léegi danger bi nga laaj mooy ñoom bu ñu amagul doole mën naa yem ci kàddu yi nii, wala buñ mënee laxatu wax li ñuy wax, mën nañoo taf Sëñ Tuubaa croix ko, taf Maam Alaaji Maalik croix ko, taf Baay Ñas croix ko, jiiñ ko bokkaale, jiiñ ko biddaa. Bu ñu amoon doole, loolu ñuy taf dañuy ñëw appliquer ko. Suñ jumaa yi nga xam ne dañ fay denc suñ kilifa diine yi, ay armeel lañ ko jàppee, dañ koy màbb wala ñu solli sëriñ sa yóbbu. Ku riposte seen kanam dañ lay rey. Te loolu moo xew. Gis nga Mali gii la fi xew, gis nga Boko Haram. Maanaam pas-pas boobu, pas-pas bu ànd ak xeex la, pas-pas bu ànd ak violence. Bokkut ak yow sufiyanke bi nga xam ne yow sa diine yépp yar sa bopp ak di tudd Yàlla fu ne. Dégg nga Sëñ Tuubaa ba mu nekkee ci Masaalikul Jinaan dane alhamdulillahi lazi minna talab ixlaasa saxyin wa muraatil adab. Ñu ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ñu digal ñu sellal suñuy jëf, sàmmonteeg ay teggin. Ñu ne ko kan mooy Yàlla? Mu ne man yanzurul xulooba wa saraira. Yàlla day la ca biir xol ba lay xool ak secret ya, waaye doona lazi minna yakunu zahira. Yàlla xoolut zahir bi de. Sama bolog bii nga defee ne maa gën Ahmed Cissé parce que dafa sol ab yére bu zone nii, xaw ma. Déedéet. Ñooñu kon seen mbir mooy di defar yow sa ayib bi bopp nga yittewoo ba pare. Mais ñoom moom dañoo ñëw constitué wu jël place suñ borom. Yéefar nga, bokkaale kan nga, yéefar nga, bokkaale kan nga. Moo tax fu ñu amagul doole coow mën na faa bëri nii, mais fu ñu am doole moom musiba moo fay am. Léegi Mali gii gis ngeen ko biñ fi nekkee la fi xew, Nigéria gis ngeen la fa xew, Yemen gee gis ngeen la fay am, yeneen dëkk yi ñu nekk yépp même pas-pas bi la. Boo ko amee yow dong yaay jullit, yow yaay kuréel gu mucc gi, firxatu naajiya, ñeneen ñépp ahlu dalal lañ leen wooye, nit bokkaale kat, ay yéefar. Loolu daal mooy seen pas-pas. Moo tax man ñi may yërëm mooy ñi nga xam ne dañ leen a naxee ay tur. Dafa neex lool nag Ahmed Cissé, ñu ne la yow alxuraan ak sunna ngay dund, ñu ne la yow yonent bi nee na, Yàlla nee na kese. Parce que baat yooyu ab jullit du ko bëgg dégg. Man daf may metti ñu ne ma yow nitu bidaa nga, daf may metti ñu ne ma yow da ngaa réer, toppoo Yàlla, toppoo yonent bi. Kuñ ko wax, même boo waxul dara dina am lu mu travaillé ci yow. Bu dee jàngoo nag da nga naan ah, man de dinaa gëstu jilee. Ñu nax la ci ay tur, nax la ci ay slogan, mais boo demee ba ca biir lu vide la. Xam nga nu ma ko daan misaalee? Ma daaneel foofu. Mooy Ahmed Cissé dafa am anniversaire, ma defar benn emballage bu rafet, ndekete bonbon bu 100 franc laa ko ci defal. Maanaam boo gisee emballage bi da ngay defee ne cadeau bi mën na 1 million, fekk benn bonbon bu 100 franc laa ci dugal rek. Loolu mooy wahabiya. Emballage bi moo rafet ndax alxuraan ak sunna lañ ko tuddee. Mais boo duggee ci contenu yi, ay fen moo ci nekk, ay sosal nit, ay ñàkke kersa doomu aadama, ay suufeel nitu Yàlla. Amut kenn ku màgg ci ñoom. Koo tudd nu mu toll mën nañ koo saaga, koo tudd nu mu toll mën nañ koo tuddal lu ñaaw. Sama commentaire yi boo ci duggoon da ngay gis ku tudd sama sëriñ saaga ko saaga yu bon pour jàpp ne rek loolu dina ma métti, parce que li may def néexu leen. Kon loolu mooy ñoom seen pas-pas.
Waaye man dama ne ibaadu yeewoon yonent bu fu mu tëdd na ko am nañ mbooloom jullit mu tudd wahabiste ak salafiste, du ko xam.
Déedéet.
Man ndax loolu du biddaa?
Ba wala ahlu sunna sax nga xam ne ñoom moom la ñuy, ndax boo leen waxee wahabiste dañuy bañ, ndax wahabiste moom yàggut, 1703 la ki ko sos judd, Muhammad ibn Abdul Wahab.
Mais ahlu sunna ñoom nee nañ comme yonent bi moo ne aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna ñu, waaye baatu mbooloom ahlu sunna, ahlu sunna, ñooñ sunna wal jamaa, loolu yonent bi mosu koo tudd. Kon kay biddaa la. Te gis nga sëñ Ahmed, problème bi dox suñu diggante ak ñoom, bu doon comme ni nga wax léegi, yow vision bi nga am ci l'islam moom la ñëpp waroon a am, mooy l'islam kenn du ko jël di ko dóor ci sa mbokkum jullit, di jël l'islam naan la yow baaxoo, yow yéefar nga. Déedéet, dañoo am ay masala yu ñu wuute, nañ toog waxtaan ci. Bu juboo munta am, ku nekk nangul sa morom. Inna laa yafsilu baynakum yawmal xiyaamati fi ma kuntum fii taxtalifuun. Yàlla bu ëllëgee mooy àtte. Man li ma nekk di ak murit, ci laa bëgg a dee, ci laa bëgg a dekki, ci laa bëgg a dajeeg Yàlla, parce que moom laa gëm. Bugguma, gëwuma wahabiya, gëwuma salafis, gëwuma yooyu. Damaa jàpp ne yoonu réer la. Mais man ku ci nekk may ma jàmm, dama lay may jàmm, parce que yow maa ngi dëkk ku dul jullit, nangul ko lim nekk. Lu tax yow mënuma laa nangul li nga nekk? Mais nag doo ñëw ne ma ab yéefar nga, doo ñëw ne ma yow bokkaale kan nga, may am ak yow jàmm. Loolu rek moo indi problème bi nag.
Mais leen daf ma jaaxal. Ibaadu yi, maanaam wahabiste ci boppam lay wax, wahabiste. Ibaadu sa tur bu rafet la, man ibaadu laa, yow ibaadu nga.
Wallaahi.
Wahabiste ci boppam, ñàkk tolérance bi ñu am jëmee ci diine l'islam, man gaw ma ne loolu la Yàlla joxoon yonent bi.
Wallaahi.
Maanaam ñoom toog ak góor jigéen moo leen gënal toog ak chia. Lekkaaleeg màndikat moo leen gënal toog ak sufi. Maanaam mbañeel gi ñu am envers chia ak sufi, loolu ban gis-gis nga ci am yow? Maanaam ñàkk tolérance bi ñu am ci sufi yanke yi ak chia yi, ban gis-gis nga ci am, Ibra Faati?
Waaw, loolu li la koy wan mooy dañoo am ñoom ay sëriñ yuñ topp yoo xam ne nii dañoo taral ci diine. Lii nga wax nii dafa am ci ab téere bu mu nekk, Sarxu Sunna la tudd, ku ki ñuy wax Barbahaari moo ko bind. Docteur Ahmed Lo moom lay jàngale ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Boo duggoon YouTube léegi nga tàppe Sarxu Sunna bu Barbahaari, da ngay gis docteur Lo toog ci étudiants yi di leen ko jàngal. Danaan la boo dajeeg nitu biddaa nga reetaan comme nii may reetaanee nii, yow yaa ngi màbb diine. Nee na boo ko fasalee sa kanam, gëdd ko, ñàkkee ko kersa, Yàlla day yëkkati sa maqaama.
La ilaha illallah.
Maanaam suñ daje woon ak man mii di murit, nga xam ne nitu bi daalaa ci ñoom, ñu toroxal ma, ñàkk ma kersa, loolu màggaay la ci seen kanam, maanaam daraja la leen yokk, parce que nitu bi daa dañ ko war a toroxal. Boo dajee ak moom ci mbedd, boo mënee dévier da ngay dévier. Kon ay texte la yoo xam ne nii dañ koo def ci ñoom, inculquer leen ko ba nga xam ne heure bu ñuy xool rek, yow dégg nga ku fi xutba ne dem boîte de nuit, xaw ma night club la ko wax, xaw ma moo gën ñëw màggal ak Touba sant Yàlla.
Moom dama ko doon demal ba Touba rek wax ko fa daawal la demal.
Wax nga ko kay, xam nga imaam da nga ma ne bu demee imaam lay tudd, buy ñëw mami lay tudd. Xam nga imaam boo ko inversé mami lay tudd. Xam nga imaam IMAM la, boo ko inversé MAMI lay doon maanaam.
Non, man dama noon na dem ba Touba rek, daawa la rek, dem ba taxaw digg Touba na leen hee, ñu ne ko waa, mu ne yéen ñëpp ci biddaa ngeen nekk. Dem tëddante ji ak caga moo gën lii ngeen di def. Su boobaa Yàlla dina ko nangul daawaam.
Wallahi, mais nag li lay wan, nga baal ma foofu, li lay wan maanaam gravité bi mooy loolu ñuy wax noonu ci kaw minbar yi, moom lañ gëm. Bu ñu wéetee seeni biir néeg, loolu la ñuy doxal. Mën nañoo ne ci kaw nag yenn saa yi ñu am ay projet naan ñun ñëpp ay jullit lañ ñëw ki, mais dëgg-dëgg li nekk ci ñoom mooy dañoo gëm ne ñun ñii lii ñu nekk mooy Yàllaa ko gën a sedd. Parce que bidaa maanaam dafa baaxut. Aballahu an yaqbala amala saaxibi bidaatin ata yadaxa bidaatahu. Ab xadis la, nee na Yàlla lànk ne du nangu jëfi kuy def bidaa lu du ne dafa bàyyi bidaa. Mais ñun dañoo am problème ci lan mooy bidaa. Ñun dañoo gëm ne bidaa bu rafet dafa am ci diine, ñoom gëmuñ ko. Nañ toog waxtaan, ñu wan leen ne ñun gis nañ fu ko ay saxaaba defee, gis nañ fu ko alxuraan diglee, gis nañ fu ko, dégg nga maam, ñoom seeni sëriñ sax saxale, seeni sëriñ laa de ne bidaa bu rafet am na ci diine. Ñun bidaa liñ xam mooy loo xam ne nii amut cosaan, soo ko bëggoon a expliquer doo am benn source, loo xam ne nii amut asl ci diine. Nañ ñëw waxtaanee ko, bu ñu amee dëgg ñu bàyyi liñ nekk, xam ne bidaa la. Bu dee ñun nag ñoo am dëgg, ñu xam ne nag kon diine ji dafa war a évoluer. Taxaw fi nga taxawoon rek ne kenn du évoluer, loolu mënta nekk.
Ibra Faati, li nga bëgg du mën a am. Ibaadu yi li ñu bëgg mooy koo xam nga afatu diini salaasun: faqihun fajirun wa imaamun jairun wa mujtahidun jahilun. Ñoom mujtah moo leen njëkk moo leen ñor, maanaam ku farlu ci diine te amoo xam-xam. Am na benn xale bu jigéen, mu ngi nekk Allemagne.
Ma boole kook seetkat, seetkat bi seetal ko ba pare. Na ko bul dem di ñaan lu ji, jaamu jël Yàlla, loo bëgg Yàlla defal la ko.
Allahu akbar.
Muy jaamu Yàlla di yéeg ci laay fi ba ibaadu yi këf ko. Ma toog gis ko mu kuraa Baay Ñas.
Allahu akbar.
Ma ne ko diw, mu ne ma waa, ma ne ko loo def nii? Mu ne ma bokkaale Yàlla baaxut. Ma ne ko dëgg la kay, waaye expliqué ma loo def nii. Mu ne ma Baay Ñas nekkutoon ci sunna. Ma ne ko Dëgg la, nekkutoon ci sunna 2 fan yi nga nekk.
Allahu akbar.
Ma ne ko suma yow laa rus, waaye konoon ma nettali la fa ma jaar, waaye yow xam nga dama laa rus. Ma ne ko yow démb ak tey seetkat bi ma la booleel moo leen la jaamu ji Yàlla, te kooku di taalibe Baay, mu ne la jaamu ji Yàlla, nga jaamu Yàlla ne kooku kal maanaam ki la taalibe bi xiirtal ci jaamu Yàlla moom ci bidaa la nekkoon.
Dina waar.
Ma ne ko loolu nu mën a nekkee? Ma ne ko ok, lan mooy sunna? Mu ne ma lu yonantu def wala lu mu wax wala lu ñu wax ci kanam ñu def ko. Ma ne ko déet, loolu du sunna. Sunna mooy lépp lu Yàlla digle nga def lu wute wut ak ndigali Yàlla, mooy sunna. Sunna bi gën a rafet nag mooy lu yonantu defoon. Ma ne ko togg ceebu jën bu neex sunna la di, waaye yonantu xamul ceebu jën. Boo ko yeewoon léegi na ko li ceebu jën la, mu ne la fu mu jóge.
Xaw ba de.
Ok, ma ne ko li Yàlla digle ci mbaax, lépp loo ca mën a yokk te yàqul ndigleel Yàlla li Yàlla xaramal, noo ko mën a moytoo te jegewoo li xaram rek, yaa ngi ci sunna.
Wallaahi.
Ma ne ko paa li yonantu wax ak lim def rek de, déedéet, ndax yonantu mënta def mbaax yépp, ndax am na mbaax gu ko fi fekkul. Nodd ci haut-parleur sunna la tey, te yonantu fekkewul haut-parleur. Ma ne ko diine l'islam pour ñëpp la, fépp ba faw, luy dox la. Il faut pas ñu en arrière diine ne yonantu lu mu waxul rek amut, lu mu deful rek amut. Du demee noonu. Faaw ñu xam Yàlla, xam Alquran, xam rasulillahi, xam xaqam, xam mission yonantu bi, mën a dund doon ay jullit. Loolu moo ñuy may tolérance. Kii bi ma ko jàppee ba bàyyi ko, dafa régler ndànk. Ma ne ko yemal sa ñeenti julli yi te xam nu la ko Yàlla digale.
Wallaahi.
Ma jox ko ay téere, na ko jàngal téere yii. Mu ne ma lii kañ laa koy pare? Ma ne ko lii nag ñi ngay wax ñoom Sëñ Tuuba ak Baay Ñas mi ngay wax noonu, seen taalibe taalibe sax xeeb na Laxdari.
Wallaahi.
Kon yëpp mag ñi yomb na, taal sa live rek yeb leen yomb na, waaye boo bëggoon a jaar fañ jaar, jàng Alquran ba tari ko, njàng mi set, nga xam lu Alquran ba xam ko ci wolof, jàng fiqhul islamiya ba xam téere bu boroom xam-xam juum ak bu mu juumut, dégg lu arab ba luñ cay wax du la bett. Yëpp boo ca jógee nag, sa xol bi war a am leer, nga mën a jokk ci péeb Yàlla bi. Waxuma la bàyyi bàkkaar, waaye dalay të. Lii ku ca yeggut boo contré mag ñi, nangul naa la ngant. Da nga mel ni nga toog rek Messi ñu paas ko, nga ne mënut football.
Wallaahi.
Xam nga Messi mënut football, man loolu waxtaanuma ci. Modou Lo mënta bëree, loolu duma ci waxtaan.
Wallaahi.
Loolu duma ci waxtaan. Donc nii rek la ñu mel nag. Dañuy dugg ci diina ji tey, au lieu que ñu am objectifu naan ci leeru diina, am xalaawatul iman, am ihsaan bu sell, dundul l'islam bi ci dund bu am tolérance ak compassionate, duñ ko def. Dañuy xëy rek dal ci Sëñ Tuba.
Waaw kay.
Sëñ Tuba dafa sori, demal ci Ibra Faati.
Xam nga loolu lan moo leen ko teg?
Déedéet.
Seen téere yi ñuy jàngee sax tawxiid jooju ñuy wax, téere bi jàngalewut tawxiid, maanaam jugement lay jàngale. Par exemple, Ahmed Cissé bu defee lii yéefar la, Ibra Faati bu defee lii yéefar la. Mais boo demee ci téere mag ñi, dañ naan la nit ñi gëmee Yàlla nii la: imaanukum bi rabbikum tasdiixu bi annahu wujuduhu xaqiiqu wa huwa xadimun maa lahu bidaaya wa zu xilaafin maa lahu nihaaya. Yàlla la lay jàngal. Imaanukum, seenu ngëm, bi rabbikum, ci seen borom, tasdiixu mooy ngeen d'accord ne bi annahu nag moom wujuduhu, existence am, xaqiiqu lu dëggu la, wa huwa moom Yàlla, xadimun moo fi jiitu, maa lahu bidaaya, amul date de naissance, wa zu baqaayin moo fi des, maa lahu nihaaya, amul date de décès. Nga xam kuy Yàlla. Koo gis mu am date de naissance dootul Yàlla, koo gis mu am date de décès du Yàlla. Wa zu xilaafin lil barriyati maha, dafa wuuteeg mbindeef yi. Wa zu nan bi nafsihi, dafa doylu, soxlaalut kenn dara. Koo gis mu am soxla du Yàlla. Mais ñoom, xam nga, boo demee ci téere bi ñuy njëkk a jàng, mu ngi tudd Usulu Salaasa, ay 10 pages jàpp 15 yooyu la. Dañ naan la wa anwaahul ibaadaati allati amara Allahu biha mislal imaani wal islaami wal ihsaani, di la limal, di lim, di lim, ne lii ku ko defal keneen ku dul Yàlla yéefar nga, bokkaale kan nga. Nga xëy suba gis ma, ma ne bismillah, barke borom Tuubaa, ñu ne yéefar baa nga ne, parce que téere boobu moo wax loola.
Yàlla waxu ko fenn de, yónnent waxu ko fenn, borom xam-xam dañ cee wuute. Yow d'accord naa sa position, mais d'accordal ma sama position, ëllëg Yàlla moo ñuy àtte. Lii mooy différence beeg ñoom, mooy dañoo am ay sëriñ yi ñuy jàng di jëlee ci ñoom xam-xam. Ñooña dañoo taral ci diine, aw ñoom nanguwuñ divergence. Te yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam yónni na aw nit ne leen bu kenn julli tàkkusaan te eggoo ba Bani Xurayza. Am ñu julli tàkk, am ñu julli, am ñoo xam ne nii timis fekk na leen ba avant ñuy àgg. Bi mu dikkee waxu leen kenn dara. Kon loolu daf doon jàngale nit ki ku nekk day def ijtihaadu boppam ba xam ne ndekete, ah, man kat yónnent bi lii la jublu woon ci wax ji wala nangam ak nangam. Mënoon naa wax ne lu tax bi ma waxee ngeen di interpréter samay wax, parce que moom moo yeyoo loolu, parce que moom la Yàlla yónni. Xat googu ñu xatal diine lislaam nag moo tax léegi da ngay gis ñoo xam ne dañuy xëy génn ci diine ji, nekk ay kémit ak ñi nekk ay yéefar ak xëyit di saaga di saaga di, parce que dañ cee sëñ bi ñun waruñu woon fee nekk nii di werante. Kii naan ma man jullit laa, ma naan ko yow doo jullit. Fi mu ne nii da ngay dégg ñun saf yànkee ñu naan leen ay yéefar ngeen, ñoom it ñu naan ñu ay yéefar ngeen. Ba kañ yéefar bi toog fee? Kon kañ lay dugg si? Doy na waar lool.
Xam nga ñoom Yàlla dafa dogal ci seeni ay manipulation dañuy effacer culture. Ibra Faty, est-ce que xam nga ne jumaayi saxaaba yu bari biir Makka ak Medina wahabi si toj nañ ko? Xam nga loolu?
Ma ay kër sëñ yaay Xadija ay douche lañ ko def léegi, toilette. Soxna yonent bu njëkk këram ay toilette publique lañ ko def. Boo duggee léegi da ngay gis article bi, yéen ñi jàng français bind leen loolu rek ngeen xool.
La ilaha illallah.
Maanaam dañoo yàq lislaam. Gis nga armée li Baqiya yee nekk fële nekk Arabie Saoudite, comme suñu armée li sëriñ yi la meloon. Ñoom biñ fa duggee ci seen xeex boobu ci lañ màbbal lépp, rasé ko. Ma la tegaloon vidéo fii da ngay yéemu ci Yàlla sëñ bi.
Maanaam ñoom liñ def bokk na ci mooy place historique yi nga xam ne islaam a ko moom ci biir Makka ak Medina den ko daane. Xam nga lan lañu layee? Dañuy bañ ahbaabu rasulillahi yi nga xam ne politique ñorul leen, barkelu ba ñuy barkelu ñu ne bokkaale Yàlla la, ñu far tas ko.
Wallahi.
Jël kër soxna rasulillahi def ko dayeekaay.
Subhanallah.
Kër soxna yonent bi. Lii benn sufiyanke xalaatu ko. Maanaam wax ji sax yow gis nga ni mu la déranger noonu.
Wallahi, wallahi.
Ñoom noonu la ñu mel ba pare di ko ndamoo.
Wallahi.
Lépp loo xam ne place historique la bu l'islam moom ci biir Makka ak Medina, yàq neen ko. Première place historique ci Afrique, Timbuktu, ñu fexe ba dugg fa tasaare yëpp, yàq ko. Loo xam ne UNESCO moo ko tegoon, suuf soosu amatul, tabax bi amatul, façon tabax bi amatul, historique la, ñu ne bokkaale Yàlla la. Léegi bañ ko daanee ba tey, ndax bokkaale dafa jeex Mali? Ñoom lañ tuddee bokkaale jeex na Mali wala jeexut Mali?
Bon, day jeexu fa ta foofu ñoom rek waroon nañoo xam, parce que peut-être da ngay gis koo xam ne nee na dafa nekkoon ci tasawuf, ab murid la woon wala tijaan la woon, xëy génn ci. Mais moom boo ko laajee yow est-ce que bi nga fi nekkee da nga daan jaamu Sëñ Tuubaa, wala bi nga fi nekkee da nga daan jaamu Maam El Hadji Malick, wala da nga daan jaamu Baye Niass, danaa la mukk. Kon lan moo tax ñoom ñu génn ci ba pare bëgg maa jiiñ man ne man damay jaamu Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa ne ma man inni man Sëñ Tuubaa ubaydun as njaam laa, waxut ab jaam de. As njaam mooy li tubaab di naan superlatif d'infériorité, la gën a suufe. Xam nga olof bu lay xas sax danaa la yow as nangam nga rek. Moom loolu la utiliser, ubaydu yaa jalil, yow Yàlla mu mag. Kooku danaa taxaw di ko jaamu tam moom ne as njaamu si Yàlla la. Il faut ñu nekk nit, nekk ay doomu aadama. Daa am masala yu ñu wuute, nañ ci waxtaan. Lu ko mooy musiba rek lay judd, te buñ fi maanaam fitna rek la mën a jur. Réew yëpp fitna lañ fay indi. Te diine lislaam ji moo tax ñu ñuy ak ñu ñuy taxé de ay nangam. Baat boobu di tàmbalee tee dama koy bañ a tudd fii, wallaahi.
Non, yow mi ma bind da nga waroon a invité benn wahabiste. Xaar ma xool kii la.
Waaw, soxla nañ seen waaji de, Alpha Ba na ñëw nag sagal lii leeral sunna te Yàlla tax.
Fall Midadi nga ne dama waroon a invité benn wahabiste. Wahabiste moo initié waxtaan bi. Wahabiste moo initié waxtaan bi ne dafa soxla Ibra Faty mii, moo jàpp bis tey samedi, moo ma jàpp heure. Wahabiste boobule bi ma ko woowee, xaaral, May ma ni dafa mel ni moom ñëw na. Mohamed Taha, defal bindal salaam ma jël la. Mohamed Taha, dem naa suma WhatsApp, gis naa mu bind nii ne naa ko jël. Salaam Mohamed Taha, bindal salaam.
May leen ko loxo, may leen ko loxo, li gaa yi wax.
Fa cheikhil xatmu miwaani fatunfa minhu azani wa alu minhu aqrani fa qawli za bi i'lani. Fa cheiqi sirrahu ahda li ahbabin wa lil aada samuman. Mohamed Taha, léegi ubbi naa demande yi, jarut bind salaam. Seetal leen ma ndax demande yi mu ngi ñëw.
Atraban wa abdalan wa andaban fa minkum jaa aqtaban fuyudun bahru yarfani fa ibrahimukum hadha muhibun minka qad ala din lakum laza wa yarju sabqa aqrani ala mi shaqika almaswa ala maswakum almawa fa anta الغاية القصوى لنا إن بل كذا داني وداد القطب أدناني وأفناني وأبقاني
Tey.
هيامي.
Allo.
Def nga demande wala defoo demande?
Waa si, def naa demande, maa ngi si demande.
Ok, xaaral ma xool. Mohamed Taha, ki dend ak yow téléphone boobu, wax ko mu wàññi ko tuuti, sinon di nga écho de. Mohamed Taha.
شهوبي بأسفاري وأوطاني فمده شيق أورادي وأحزابي وإعدادي وسيفي بين أددادي وهو روحي ورياني.
Ma ne yéen ñiy def demande, doo leen ma baal ma mën a jël Mohamed Taha. Yéen a ngi def demande te su ngeen ko defee ba suba duma leen jël. Man xam naa ne duma leen jël, ku dul Mohamed Taha du yéeg ci live bi. Léegi nag dama leen di ñaan ngeen génnee seen demande ma mën koo jël, sinon day tëb, day nekk di tëb te duma leen jël, da ngeen fiy yàgg rek. Wax naa ko nag, pare naa ci. Wallaahi suma wallaahi duma jël kenn ku dul moom. Léegi nag bu leen neexee ngeen nekk fi, live bi gën a tardé, duñ ko mën a jot, ngeen toog di def demande, yéenay xool rek.
ومقسال لأدراني لمولانا وملجانا ومأوانا ومنجانا أبلا باس مسكانا مميد كل تيجاني.
Mohamed Taha, bu fekkee ne yaa ngi may dégg, baax na. Sa réseau dafa mel ni dafa daw. Wàccee naa la, defaatal demande Mohamed Taha nga ñëwaat. Yéen ñi nga xam ne nag buggu leen a dégg, yéen a ngi def seen demande yi, continuer leen, mais duma leen jël. Xam naa ko, wax naa leen ko, te duma leen jël. Toog leen ngeen seetaan ci mu neex leen, bu leen neexoon ngeen wàcc dem.
Yaa
Waaw.
Bëgg naa am xasida goo xam ne nii dama koy firi fii, baaxee ko sa ñi lay suivre. Axiru zaman la tudd.
Bëgg naa kay.
Ñëwal.
Axiru zaman su taaxaa paree rek.
Waa, baax na, loolu dina ma neex de, Ibra Faati. Mais Ibra Faati, sourire bu rafet nga am nag.
Damaa ñaaw moo tax.
غير السهب قد
Bi nga bëggee Sëñ Tuubaa nga rafet.
Wala isa bëri.
شيخ إفد الله ونافي.
Zaaka qad malla ilal balwa wa xusraani. Mohamed Taha, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Boo ñu taalalee sa caméra bi rek, wàccoo nga ak ñun.
Noo def?
Ay, sant Yàlla bu baax.
Non, sama réseau bi moo xawut a neex quoi, réseau bi moo xawul a neex.
Amul problème.
Su ma taalee caméra day càng quoi.
May neen la loolu.
Réseau bi moo xawut a neex quoi.
May neen la loolu, incha Allah. Ibra Faati, mun ngaa fay sa caméra yow it pour réseau bi.
Waaw, léegi am na lu ma bëggoon ñaan balaa ñëw tàmbali quoi, ba xam mën nga ma ko may, koo xam ne dafay leeral quoi.
Koo xam ne dafay leeral mooy lan?
Waaw, daa am lu muy leeral rek, dafa am
Non, lu tax mu koy leeral? Man aw ma ko ak moom. Yow laa invité woon démb. Non, loolu mënuma ko may, xaw ma ko kan la, xaw ma lu muy leeral.
Non, waa si xam, non, man maa la ko ñaan quoi, pour mu am lu mu leeral rek, day leeral rek.
Yaa ma ñaan, mayuma la. Lu man kay wax naa lu leer, xaw ma kooku. I cannot do that, du ma ko def.
Waaw, sax xam nga démb danga maa ñaan bi ma téewee Assane ci juróomi riwaaye, xam nga danga ma ñaan ma bàyyi quoi.
Mohamed Taha, fii ba suba kooku xaw ma ko, du dugg suma live. Loolu laa wax. Dama ne kooku du dugg suma live parce que xaw ma ko. Yow laa invité woon démb, yow laa ko séqal, munuma koo xam. Doo ma fekk live na ma dafa am lu muy leeral. Soxlawu ma mu leeral ko parce que xaw ma ko, aw ma lu may leerlanteeg moom ak ku mën a doon. I am not interested, aw ma ci intérêt. Xam nga ma, jël nga, am nga suma numéro, danga ma waroon a wax na ma diw nangam, ma xam luy xew suma live. Mais yëg na ma dafa am kuy leeral, du fii la koy leeralee, du nii, du mayuma la loolu ak lu ma la bëgg-bëgg. Soo paree nga tijji sa micro, waxtaan bi door. Li nga may ñaan ci njëkk, mayuma la ko ci njëkk. Soo paree rek nga ubbi, ñu continuer.
Yéen a ngi may dégg, ah?
Da nga ko tëjoon, bi nga ko tijjee dégg neen la.
Waaye nuyu woo ma de taa.
Yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, waaw.
Waaw, Ibra Fati, Habiballah mu ngi ci demande yi, d'accord nga mu yéeg, ah, Habiballah?
Moom laa bi man may gan dong, gan dana yeeyu ay bëy, sëñ bi.
Non, ba xam d'accord nga Habiballah yéeg.
Man kay maa ngi ci loxoy Ahmad ba baa may waaj sëñ naan koo xam ne nii buñ bësee bouton mu wàcc muy d'accord
Looy dawee Habib?
Koo xam ne
Mohamed Taha, na nga def?
Looy dawee Habiballah?
Mohamed Taha, na nga def?
Ay kuy Habiballah ba ma koy daw nag.
Non, xaaral, Ibra Faati may ma. Mohamed Taha, salaamaaleykum. Mohamed Taha, asalaamaaleykum. Waxal kook mu may la nga tijji micro bi, fay ma ba pare ngeen continuer. Buñ la perturber comme démb. Mohamed Taha, salaamaaleykum. May leen ko mu jël conseil. Mbër mu ndaw dafa nexare ngemb nag.
Kéemaan la de.
Fi mu nekk nii moo ma bind, jël ma, ma jël ko, mu tëj micro am toog. Xam nga lii.
Léegi pour ma
régler. Non, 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 Mohamed Taha, taxawal, taxawal.
Débat.
Non, taxawal, taxawal. Non, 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 taxawal, taxawal. Non, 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 non. Non, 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 non.
Habiballah day yéeg am lu mu wax, après ma débat ak moom, sinon du ma
May ma noonu neen continuer li ñu doon wax. Gis nga yow Mohamed Taha, Habiballah ak Safiyullah ak Rahiyullah ak Maqimullah ñoo ci yem. Nit da ngay nekk nit. Yaa ngi ñëw ci débat, maa ngi lay nuyu, doo ma fay. Ngay tëj sa micro, ñu lay jox directeur, nga mel ni jeeg bu am jëkkër. Lii lan la ni? Wàccal ci suuf. Man dama am live boo xam ne, xaaral ba baal ma, dama am live boo xam ne da ngay ñëw naan ma kii mooy yéeg ak man pour nangam. Lii man maa suma live la man. Yow yaa woote woon waxi démb. Soo bëggee wax, am nga suma numéro, danga ma naan Habibullah lii la bëgg. Hey, matériel yi jënduma ko pour xale ñëw di ma foyee de. Li wër suma taabul bi ëpp na 10 000 dollars. Loolu ëpp na 6 millions di dem. Luy loolu, xale bu em ni yow nga ñëw bind ma, ma jox la cër, ubbi sumay demande yëpp pour jël la, doo nekk nit. Nga waxtaan ak man, kan mooy Habibullah? Dama am live bu Habibullah de na ruuxu laa ñëw ba xam ne dina fi yéeg. Yow yaa woote woon débat démb. Boo ko ñemee da ngay ñëw.
Boo ko ñemewul nga ne ñu ñëwuloo, ñun soxlawuñ condition ci yow ba ngay teg.
Vraiment.
Yow Ibra Faty, fii du live am, den koo invité mu ñëw, nga ne ndax moom nangu ne. Ibra Faty léegi da nga ko waroon a wax ba xam ndax kooku dina fi yéeg. Ñu ngi lay contrôler di tëj sa micro di ubbi ba yow munoo nuyu Ibra Faty, munoo maa fay nuyoo ci suuf. Ibra Faty, neen continuer li ñu doon wax. Ba li may wax mooy muy yow muy kum mën a doon, bu leen neexee ngeen dem taal yeneen live, mais waxtaan bii yaa ne woon démb tey yaak Ibra Faty la. Looy ñëwee di uti wàllu?
Vraiment.
Lan ngay wutee wàllu loo?
Te nee na man damaa dawoon débat bi.
Shafiullah, Modou ak Habibullah, lu sama yoon na Abdullah ñëw ba xam. Mais au moins y a des civilisations. Nga civilisé, ñëw nga, nuyoo naa la, fay ma. Ibra Faty mi ngi fekk sa nawle la, nuyu ko. Mais di tëj sa micro, ñu lay jox directive. Waaw, man pour ma débat faaw Ibra, faaw Habibullah yéeg na, ruuhu laa ñëw ba xam ndax dina fi yéeg. Mouhamad Taha, lii jàpput la kat. Amal yarta nekk nit. Man ni ma mën a toogee doon diplomate laa mën a xamadee ba tëdd ci naaj bi. Da ngay nekk nit rek, respecté nit ñi, ñu respecté la. Yow amuloo benn droit yéegal nit suma live sans man nga avertir ma, parce que fonctionné wu ma ñëw rek toog. Sinon man bu ma ubbee sumay demande ne ku bëgg na ñëw na Habibullah def demande mu ñëw, ñu xam ne lii antenne libre la. Mais yow démb yaa fi joxe sa kàddu, ma di la woo, nangu woo maa jël, ba nga bëgg a yéeg ci live nga door a ñëw ne jël ma, ma jël la ngay dogal ci suuf. Man ma Abdullah ak Ruuhu la dama faale Habibullah ak lu kenn du nga réglé ko, nga lijjanti ko fële. Yow bi ngay woote débat démb, lu tax waxuloo woon ne balaa may samp débat Habibullah ñëw? Lu tax waxoo loolu? Waxuloo loolu. Man moom mën ngeen a toog seen kër ngeen ñàkk ma respecté, mais ku ñëw suma place moom respect bi force la moom. Mu di leen neex respecté, mu di leen naqar respecté. Seen kër nag moom seen place, wax leen ma lu leen neex, jàppee leen ma éefar ak jullit, mais fii ku fi ñëw réglé. Yabaate ba bëgg a dee. Démb yaa fi toog woo Ibra Faty, woo Assane Touré, kale samedi ak dimanche ñëw naan Habibullah ñëw duma débat. Ok, bu fekkee tàppet nga koo xam ne Habibullah nga yaakaar ke da nga waroon a wax ne ñu ngi indi Habibullah. Kenn dafa xam lii lan la rek. Mu fonto waay, yaa ngi bëgg a ëppal, yaa ngi bëgg a ëppal de.
Maa ngi tudd sama sëriñ bee ma woo.
Amul problème.
Soxna si. Soxna si laa wooye sëñ bi.
Yow den la jox ndigal.
Sëñ bee ma woowoon, sëñ bi.
Non mais lii kenn mësu koo gis waaye ma ngeen baal ma yéen ñu may seetaan. Maa ngi mer te man duma daan mer waay, baal leen ma àq.
Sëñ Ahmad.
Waaw.
Lii lenn dong lay misaal mooy moom fii la ñëw démb, nee na dama def ak moom débat daw. Assane Touré def ak moom débat daw, waaye moom mu ñëw di tegi condition. Yow dama doon daw kay, jàpp nga ma. Doo ñëw fii wan nit ñi ne maay dawkat bi. Li mooy wahabiye de, toog fële di ndamu, waaye ku ñam jàkkaarloo.
Non mais xam nga man lan mooy suma problème? Yow yaa waxoon ne samedi da ngay débat. Xam nga yow woowu ma la, yow yaa ma message. Sa message liir naa ko, ñëpp di ree, mën naa koo liiraat léegi te xam nga ne yokk ma wàññiw ma, li nga ma bind laa wax.
Wallaay.
Ok, yow kañ nga ma message? 4h10 ci maag yow mooy 8h10 Sénégal. Man dama koo xaar ba 8h44 di ko woo, jëlu téléphone bi ba tey, message la ma yónni. Bi mu paree bëgg a débat, au moins sa dooma ne man de maa ngi jégalu, lii ma jàppoon, pare naa pour ñëw. Wala nga ne ma ah man kat maa rëyoon làmmeñ ba woote débat, waaye Ibra Faati mii dafa xex weex ci man, Habibullah laay indi, ma xam kan mooy Habibullah. Mais man xaw ma Habibullah, musuma koo dégg, xaw ma turam, xaw ma santam, seetaanu ma ko. Habibullah ñoruma man, du suma objectif. Nga ñëw suma live ginnaaw bi nga tardé ba nit ñi départ dem seen yoon, yow yaa ngi war a dem daayira, maa ngi war a régler leneen, mu ñëw ne moom pour mu débat foog Habibullah ñëw. Kii mooy kan? Ibra Faati, baal ñu xasida bi ñu dig, dimbale ñu firil ñu ko ñun ñu bëggee ci sëñ Touba. Axiru zaman, ñëwal foofu.
Lii la père Buxar doon wax naan di woo leen diw ne ko maa ngi xeex, woo leen.
Ay firil ñu waaye Ibra Faati, dama sonn ci ñi.
Léegi xasida gi dama leen koy may yéen ñëpp.
Waaw.
Muy xasida axiru zaman.
Bu Sëriñ Touba.
Mu ngi tudd xasida, waaw, axiru zaman, mu jóg jamono.
Mu ngi tàmbalee bismillahi, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla arrahmaani, moom mi yërëm bépp mi def ci àdduna, arrahimi, moom mi yërëm ku ko soob àllaaxira. Xamdan, cant, lisil jalaali, ñeel na Yàlla mi borom màgg gi, wal ikraami, ak borom teraanga. Summa salaatuhu, topp dollik terara, maha salaamihi, ànd ak dollik muccam, ala rasul, Yàlla na nekk ci yonent bi, muddatal aslaami, diirub li lislaam di am, muddatal islaami, wa alihi wa sahbihi, ak waa këram ak i ñooñ ak i saxaabaam, al ahlaami, ña di ay drapeau, mooy ña di ay symbole. Wa bax doo, ginnaaw bi nag, fa haasi, lii nii, wasiya, ab dénkaane la. Maa ngi ñaan ñëpp ñu teelu ko ndax lu am solo la. Naafi xatan, buy lu am njariñ, jamilatan, bu rafet, suuf ya du bu sell, li jam xixaa, ngir dajale gim dajale awaamir rahmaani, ndigali Yàlla mi aji yërëme, wa sunnata rasuli, ak sunna si yonent bi, dil furxaani, kay borom Alxuraan bi nga xam ne moo tàqale dëgg ak neen. Dégg nga, wa annaha, naka xasiida gi, kasiratul mahaani, lu bëri ay maanaa la. Maha annaha, ànd ak naka moom xasiida gi, xalilatul miidaani, lu néew am lef la, maanaam fi nga mënoon a jaar di daw lu sori pour mën koo jàng, dala koo tënk, résumé la ko. Wa annaha, naka moom, tun ji mina niiraani, day musale ci safara. Wa annaha, naka xasiida gi, tuf di ilal jinaani, day àggale àjjana. Wa annaha, naka moom, daafiatul bawaari, day fekk li ñuy wax alkande. Wa annaha, naka moom, jaalibatul anwaari, dalay ñoddil ay leer. Is kullu ma fiha min al masaili, lépp lu ci nekk ci ay masala, wa ma laha aydan min ad dalail, ak li ci nekk ci ay dalil, ay tegtal, naqaltuha, man maa ngi ko toxalee an kutubil axbaari, ci téere yi boroom xam-xam yi, fóore yi, assaalikiina, ñe di waji sóobu maslakal abraari, yoonu nit ñu baax ñi. Mu ne mat moonuha, téere bi lim làmboo, awaamiru rahmaani, awaamiru rahmaani mooy ndigali Yàlla mi aji yërëme, wa sunnatu rasuli, ak sunna si yonent bi, zil burhaani, kay boroom Alxuraan ji nga xam ne mooy aw lay. Wa annaha, naka moom, jaalibatul maraami, day ñoddi sa càkkutéef, il te permet d'atteindre tes objectifs. Laha, dégg nga, li man koo xam ñeel koo xam ne maa la jéng na minal axwaami, ci nit ñi, laha, ñeel ko. Aleykumoo, maa ngi leen di dénk bi taaxati rahmaani, ci topp Yàlla mi aji yërëme. Yaa jumlata tulaab, yéen mboolem way jàng yi, yéen mboolem étudiants yeeg élèves yi, wal ixwaani, ak yéen mboolem samay mbokk. Ba'da taxallumi, na ngeen ko def nag ginnaaw ba ngeen sàkkoo xam-xam, wa bil aadaabi, ak ami teggin. Dégg nga, jaamu Yàlla teg ko ci xam-xam ak ay teggin. Wa kullu zi, lépp yii nii ma lim nag, yun jii day lay musal minal azaabi, ci mbugal, wa bi tibaaxi sunnati rasuli, ak topp sunna si yónnent bi, wa sunnati saxaabati, ak sunna saxaaba yi, al udooli, ña di waay maandu. Mu ne wa bimtisaali amri zil jalaali, ak jëfe ndigali Yàlla mi aji màgg, wa tarki nahyi, ak bàyyi ay tereem, ilal maali, ba ëllëg, maanaam ba baa ñuy dellu ci Yàlla rek. Laa tushriku, bu leen bokkaale, billaahi, ci Yàlla, yaa ixwaani, yéen samay mbokk. Sëñ Tuubaa nee na ngeen moytu bokkaale, li annahu, ngir naka bokkaale, yahdi, day yóbbee, ila niiraani, safara. Kuy bokkaale da ngay dem safara de. Laa taqtulu nafsa, bu leen rey bakkan, bi xayri nafsin, ci lu dul bakkan, bu leen rey kenn. Is ngir nax yu hoo, tere ga, badaa, feeñ na, bi xayri laf si, ci lu dul benn lënt. Wa man xatala muminan mutaamidan fa jazaa'uhu jahannam, Alxuraan ko wax. Laa taqrabu zina, bu leen jege njaaloo, maxa tox yaa ne ànd ak ñu bew ñi, bu leen topp ñu bew ñi di njaaloo rek, baaxut. Wa maala xayrikum, ak alali kudut yéen, maanaam ngeen di jël alali jàmbur, maxal maylaani, ànd ak waay jéng yi. Bàyyi leen di jéng di jël alali jàmbur, di dóor maar toog di teg dil. Ijtanibu, na ngeen wattandiku, alxiibata, jëw, wa riyaa, ak ngistal, mooy bëgg jëf dara, bëgg am maanaam wàccuwaay ci kanamu nit ñi. Dégg nga, wa suu a, ak ñaawteef, wal munkara, ak luñ bañ, wal faxsa, ak lu bon. Na ngeen wattandiku lu bon, na ngeen wattandiku luñ bañ, na ngeen wattandiku ñaawteef, mooy luñ fëkk. Namimatan, rambaaj, na ngeen ko moytandiku. Kisban, fen, wa kibriyaa, ak rëy, na ngeen ko wattandiku. Riyan, ngistal, xiyaanatan, di wor, di teg dil, di dóor maar, na ngeen ko wattandiku. Kaza niki ni almira a, werante, mooy dëgg feeñ nga lànk ne doo ko nangu. Wa ru'yatal fadli, ak woote ngëneel, alal axyaar yi, ca waay réer ya, yaakaar ne yaa gën nit ñi, koo gis rek yaakaar ne yaa ko gën, moytu leen ko. Soxbata faasixin, ànd ak ab saay-saay, bi la tiraari, ci lu dul loru. Nee na booy ànd, bul ànd ak mukk ab saay-saay lu dul ne ngànt la rek, cas de force majeure. Tuuboo, na ngeen tuub, alal fawri, ci lu gaaw, ida aznabtum, bu ngeen defee bàkkaar. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen defee bàkkaar, gaaw leen tuub, bu leen ko yeexe. Duumu, na ngeen sax, ala sukkooti, ci di noppi, ida xadibtumoo, bu dee da ngeen a mer. Sëñ Tuubaa nee na bu ngeen meree, noppi leen. Dégg nga, duumu, na ngeen sax, ala makaarimil axlaaqi, ci jikko yu tedd yi, na ngeen sax ci jikko yu tedd yi. Yonent bi moo ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq, man li tax ñu yónni ma mooy ma mottali jikko yu rafet yi. Wajtani boo, na ngeen wattandiku jiddan lool, ala nifaaxi, naafiq, naafiq baaxut, moytandiku leen ko. Koonu, na ngeen nekk saakitinaa, di noppi, anil kalaami, wulis wax, tee leen seen làmmiñ ci lu amul njariñ. Koonu, na ngeen nekk saarixinaa, di gaaw, ilal xayraati, jëm ci yiw yi, na ngeen gaaw jëm ci lu baax. Koonu, na ngeen nekk naahidinaa, di buur, ila salaati, jëm ci julli.
Li awalil awxaati, ca njëlbeenu waxtu wa, aajiliina, ngeen aji gaaw. Sëñ Tuubaa nee na ngeen di julli ca waxtu wa. Wal tahfazu, na ngeen wattandiku sa bopp ba, wa maa hawaahu, ak lam làq, maanaam sa bopp bi ak la ci nekk ci ay cër, wal batna, ak biir ba, misluhu, kem moom, wa maa waalaahu, ak lam méng. Ñu ne ko loo bëgg a wax? Mu ne ah nii li ma ci jublu mooy bii ca loola al aynayni, ñaari bët yi, sa bët yi bu ci xool lu araam, wal usnayni, sa nopp yi bu ci déglu lu araam, wal farja, sa pëy mii sexe bu ci def lu araam, wal lisaana, sa làmmiñ yi bu ci wax lu bon, wa rijlayni, sa tànk yi bu ci dox jëm fu bon. Sàllu, na ngeen di julli ala rasuli, ci yonent bi, zil xamaami, kadi boroom niir yi, maanaam yonent bi bu daan dox niir yi ñoo koy keral. Allahu akbar. Kaana yuzilluhul xamaam yaraa wa raa wa amaam wa aynuhu kaana tamaam wa xalbuhu lam yanami, ca jës bu. Wasallimu, te ngeen di sëlmal aydan ba tey madal ayaami, diiru bis yi, dee leen julli ci yonent bi lu bëri. Duumu, na ngeen sax alal awraadi, ci di wird, wal azkaari, ak di tudd zikkar, di tudd Yàlla, fii kulli laylatin, ci guddi gune, wa fi nahaari, ak ci bëccëg, guddeeg bëccëg na ngeen sax ci di tudd Yàlla ak di zikkar. Suumu, na ngeen di woor salaatan salaasatan, ñetti fan, minal ayaami, gis nga, salaasatan, ñett, minal ayaami, ci bis yi. Nee na min kulli ma shahrin, ci bépp weer, ala dawaami, ci lu sax, weer wu nekk lu mu néew néew na ngeen ca woor ñetti fan, jaamoo ko Yàlla. Tuubu, na ngeen tuub, ilaa baari'ikum, jëm ci Yàlla mi leen bind, min xabli an jaakumul mamaatu, njëkk dee di leen dikkal. Na ngeen tuub jëm ci Yàlla mi leen sàkk. Mada zamaani, diiru jamono. Da ngay fonk tuub, daa bokk ci màndargay tasawuf ngay tuub, parce que mooy mënta ñàkk. Nit ñi, Yàlla moo ñu bind, wa xuliqal linsaanu daifan aw kama xaala, wa xuliqal linsaanu daifan. Dégg nga? Wa dayfa, nee na gan nag bu ngeen ko, ida ataakum, bu leen dikkee, akrimu, na ngeen ko teral, dee leen teral gan. Wa akrimu, na ngeen teral alkarima, nit ku tedd, ida afaakum, bu leen ñëwalee. Bu ngeen gisee nit ku baax ku tedd ñëwal leen, teral leen ko, du leen wàññi dara. Moo du na ngeen di seeti marida muslimin, jullit bu feebar, lillahi, te Yàlla rek tax. Bu ngeen amee mbokk mu nekk hôpital, ngeen dégg ko, dem leen seeti ko te Yàlla tax. Suunu, na ngeen ñoŋal xayaatukum, seen dund gi, anil malaahi, wulis ay fo. Seen dund gi na ngeen ko protéger ba du ngeen ci fo. Dund dafa gàtt. Miilu, na ngeen jeng anil misaay, wulis ay kaf, wal fudoole, ak ay neen. Kaf ak ay neen na ngeen ko wan ginnaaw. Jëm ci lan? Mu ne li zikri, ci tudd Yàlla, wa tasbiixi, ak di sàbbal subhanallah, wa tahlil, ak di wax laa ilaha illallah. Sallu, na ngeen di julli bi laylin, ci guddi gi, maanaam dee leen naafila. At'imu, na ngeen leele attaxaama, ñam, dee leen joxe ñam te Yàlla tax tey naafila. Afsu, na ngeen di siiwal assalaama, nuyoo. Bu ngeen rombee aw nit, dee leen nuyu, bàyyi leen rëy rëylu bi. Wasilu, na ngeen di jokk al arxaama, mbokk, dee leen jokk mbokk, bàyyi leen di dog ak mbokk. Wala takkunu, bu leen nekk mutamaawitina, di rayante, liggéeyanteeg di xërëmanteeg lu bon lu na ngeen def ko, di rayante rek. Wala takkunu, bu leen nekk mutahaibina, di ayibalante, ku nekk di wax sa ayibi moroom, amul njariñ. Wala tuxaatilu, bu leen xeex di rayante. Wala tudaabiru, bu leen wanente ginnaaw, amul njariñ. Wala tubaaxidu, bu leen bañante. Wala tunaafiru, bu leen fiironte, mooy ku wax kii di wedd rek, loo teg keneen teg la ca des. Dégg nga? Wala taaniina, bu leen di dëbbante. Loolu moo xew jamono jii de, damay dégg léegi ñoom gaa yi naan dama lay dëbbal. Sëñ Tuubaa nekk waxoon na ko. Léegi nga? Wala muddaxiina, Sëñ Tuubaa nee na bu leen dogante, bàyyi naa la àdduna ak alaaxira, bu leen ko def, ay jullit ngeen. Wala tusaabibu, bu leen saagante di ŋàññante. Wala laaniina, bu leen rëbbante, Yàlla na nga torox, bàyyi leen di ko waxante, loolu amul njariñ. Dégg nga? Wal tub ji lu na ngeen di màggal as suyooxa, sëriñ sa, na ngeen di màggal niti Yàlla yi, na ngeen di màggal niti diine yi. Wal kibaara, ak ña féete mag, bu ngeen gisee mag wormaal leen ko, du leen wàññi dara. Wal tarxamu, na ngeen yërëm al aytaama, jirim ya, ñi nga xam ne seen waajur dafa faatu, bàyyi leen fi, yërëm leen. Wa sixaara, ak ndaw ñi. Yonent bi nee na man lam yarham saxirana wa yaxrif xaqa kabirana fa laysa minna. Ku dul yërëm ndaw, xamoo àqi mag, bokkoo ci ñun. Moo tax Sëñ Tuubaa ne na ngeen di màggal nit ñu baax ñi, sëriñ si ak mag ñi, te ngeen yërëm ñi nga xam ne seen waajur dafa génn àdduna ak xale yi. Wo dégg nga? Wal tabzulu, na ngeen di yulli alal di joxe jëm fan? Al faqira, ñi nga xam ne dañoo ñàkk, dee leen jox ñi ñàkk. Wal miskina, ak ñi nga xam ne dañoo ay miskin lañ, dañoo néew doole. Wal tansuru, na ngeen di dimbale al adima, ki ñàkk, mooy ki amoon ba amatut. Wal madina, ak ñi yor bor, dee leen dimbale nit ñi ci fay seen bor yi. Ruddu, na ngeen di delloo almazalima, tooñaange yi, ilal arbaabi, jëm ci seeni borom. Bu dee da ngeen a tegoon dil nit, jël alalam, dem leen delloo waat ko ko. Loolu la ñuy wax delloo tooñaange. Ñaari façon tooñaange nag moo am. Ki nga xam ne da nga koo jëw, saaga ko, wala nga yàq ab deram, kooku da nga koy tuubal bu dee mu ngi dund. Bu dee génn àdduna moom, bay boo nga bëril aw yiw rek, ndax yomal xiyaam moom fay rek. Boo amul loo ko fayee, mu jël ay bàkkaaram jox la. Nee na nag bu dee koo xam ne ni alalam nga jël moom, jox ko ko. Bu dee dafa faatu, demal jox ko ñu koy doon. Bu dee ñooñu dañoo faatu, demal saraxe ko, nga yéene ko yool bi. Waaye amut beneen solution. Loolu ci fekk boo demee ci Laxdari yi dala koy jàngal. Xabla xudoorikum, njëkk ngeen di teew la dal xisaabi, fa leen Yàlla di réglé. Delloo leen nit ñi li ngeen tooñ. Bu dee da ngeen a sàcc alali jàmbur, jox leen ko. Bu dee Da ngeen a tooñ nit, dem leen baalu ko àq bu dee ci deram la. Njëkk Yàlla di leen taxawal, di leen xisaab. Kunu, na ngeen nekk saabirina, di muñ xalal balaay, ci balaay. Bàyyi leen jàmbat bi, dee leen muñ. Dégg nga? Wa shaakirina, te ngeen di sant nixmatal ilaay, xéewali Yàlla yi. Bët bu seen nga gis koo tane, dee leen sant. Wajtani bu na ngeen wattandi ko alxasada, kiñaan, wal baxdaa, ak di bañante te Yàlla taxut. Suxri yatan, di reetaan nit ñi. Waaw, reetaan mooy comme nga gis ma may ñëw rek nga ne: "Oh, Ibra milliardaire baa ngi noonu," te xam nga ne yoruma dara. Dégg nga? Wal faqra, ak di puuk réew, di ndamu, wa saxna, ak di bañante, di noonoonte, di soxorante. Wa awqihu, na ngeen di teew asalaata, julli, fil jamaa, ca mbooloo. Sëñ Tuubaa nee na dee leen julli, julli mbooloo. Niltum, kon da ngeen am karaamatan, dégg nga, ay karaama maxa safaaxa, ànd ak am ramm. Bu ëllëgee yonent bi dina leen ramm. Doomu na ngeen di sax ala xawaaxidil islaam yi, ci ponki lislaam yi. Dee leen saxal ponki lislaam yi, bu leen màbbu ponki lislaam yi. Niltum, kon da ngeen am salaamatan, mucc la dal xiyaam yi, fa bis penc ba. Awaluha, la ca njëkk nag ci ponk yooyu, at tawxiidu, mooy wéetal Yàlla, wa salaatu, ak julli, wal xajju, ak aj Maaka, wa siyaamu, ak koor, wa zakaatu, ak natt asaka. Laa tanzuru seetatëtët waay sekk. Laa tanzuru, bu leen xool, ilaa xuyóobi naa si, jëm ci ayibi nit ñi. Bàyyi leen nit ñi ngeen ayibal, yaakaar na yéen leen gën. Naan amee si du ma ñëw laay fam parce que ab yéefar laa koy bon yooyu, ba leen yooyu. Li annahu, ngir naka loolu, alaamatul iflaasi, mandargam iflaas la, fàllas mooy yomal xiyaam ñu jël say tiyaaba jox ko Ahmed Cissé, mu dem àjjana, yow nga dem safara, parce que defu la dara nga di ko jëw. Yow doo Yàlla mi ko war a àtte, Yàllaa ko war a àtte. Lu ci sa yoon? Kon oh, kii woote na ma may. Non, non, dégg nga, mu ne kon.
Ibra Fati, kii woote nañu may, kii woote dimbale ñu, sutural ñu. Kii woote sutural ñu.
Dimbale leen, waaw.
Waaw.
Nuqu, na ngeen ni setal siyaabakum, seeni yére, xanil adnaa si wulis tëriya, mooy na ngeen ni laabal seeni yére. Waxut yére yii de, seen xol bi la wax. Yawma laa yanfaxu maalun wala banuuna illa man atallaha bi qalbin salimin. Moo tax yéen ñi jéem a firi mbind mag ñi te xamuleen li ñuy wax, yéen a ngi ci erreur. Xoole fii dane na ngeen setal seeni yére ci tilim, fekk xol ba la bëgg a wax. Li annahu, ngir naka loolu, min fexlatil akyaasi, moo bokk na ci jëfi ñi ñaw, ñi intelligent dëgg, dañuy setal seen xol ñoom. Duumu, na ngeen sax, yaa xaw mi, yéen sama nit, xala taxaarati, ci laab, mooy ci tawxiid. Dégg nga? Wax juru, na ngeen tongu ar rijza, mooy li ñuy wax sobe, moom la ñuy wax xërëm. Na ngeen moytu xërëm, mahal xadaara, ak yu salte yi, mooy ay njabar ak yu bon yooyu. Duumu, na ngeen sax, yaa xaw mi, yéen sama nit, alal buróori, ci baax, jëme ko ci kan? Lil waalidayni, ci sa ñaari waajur. Sëñ Tuubaa nee na fonk leen seen waajur yi. Dégg nga? Jumlata duhóori, diirub jamono. Fal taxmalu, na ngeen jëfee, yaa jumlatal ixwaan, yéen mboolem samay mbokk, jëfe leen lii ma leen wax, bi annakum, yéen na ngeen xam ne, fal taxlamu, na ngeen xam, yaa jumlatal ixwaan, yéen sama mbokk yi, ne bi annakum, ci naka yéen, fii aaxiri zamaan, yéen a ngi ci mujjug jamono de. Xat zaharat, feeñ na, alaamatul xiyaamati, mandarga yowmal xiyaam feeñ na de. Ñu ne ko li kulli aaqilin, ñëpp, képp ku am xel xam nga ne mandargay bis penc taxaw na. Faxi na nga wattu al alaama, mandarga ya. Ñu ne ko lan la mandarga yi? Mu ne haza zamanu, jamono ji, axbaxu zamani, mooy jamono ji gën a bon, li kasaratil xisyaani, ngir bëri mooy Yàlla gi, fil buldaani, ci réew yi, réew yëpp dafa fees dell ak mooy Yàlla. Wa kasratil amraadi, ak bëri feebar, moo tax feebar yi bëri, wala asqaami, ak ràgg yi, mooy feebar yi nga xam ne day nekk sa biir nga koy sooxaale. Wa kasratil mawti, ak deegu bëri gi, alal aqwaami, ci nit ñu baax ña. Maanaam Yàlla dafiy jële nit ñu baax ñëpp. Aqwaam alxawmu, buñ ko waxee ci tasawuf, mooy nit ñu baax ñi, mooy sufiyanke yi, jaamukati Yàlla yi ñu dëdd. Sëñ Tuubaa nee na màndarga yi, feebar day bëri, ràgg day bëri, dégg nga, dee day bëri, surtout ñu gën a baax. Da ngay xëy rek ñu ne la sëriñ diw wala kilifa sàngam, jaamukati Yàlla sàngam.
Bu waxtaan bi neex ba ngeen fàtte ne mun ngeen a jël ay cadeau jox ko Ibra Fati, ndax li muy wax dafa bëri, dafa neex, te waxu Sëriñ Tuubaa lay jàngale. Li ma ci gis man, ngeen baal ma nag, waaye dafa mel ni Cheikh Ahmadou Bamba dëgg-dëgg moom moo jàngale tawhid.
Ci
Waa mën naa juum nag, baal leen ma ko rek, waaye man loolu laa gëm. Bi ma dégloo kii li muy firi, ku ko wax Cheikhul Xaddim, nga mën a ami nopp déglu, xool ne kii ci biddaa la nekkoon dëgg-dëgg, góor gi moo jàngale tawhid. Na cadeau yi daw, 9000 cadeau laa gis, dama bëgg a gis 100 000 cadeau. Continuel Ibra Fati.
Moo tax mu ne Wal ta fal tax la moo na ngeen xam ne yaa jumlatal ixwaan, yéen sama mbokk yi, bi annakum ci naka yéen fii axiri zaman, yéen a ngi ci mujjug jamono. Xad zaharat feeñ na alaamatul xiyaam yi, mandargay tax bis penc, mandargay yowmal xiyaam ma ngi feeñ de. Li kulli xaaqilin, ñeel képp ko am xel di nga gis loolu.
Ibra Faati, may ma loolu.
Faxii na nga wat.
Dafa mel ni kon Serigne Touba baaxoon na baax goo xam ne ñëpp la mbokk. Daf ne suma mbokk yi, waxut mbusoo ba waxut Mbàkke, suma mbokk yi ñenn ñoo mbokki Sëñ Touba.
Waaw, waxut murit, waxut sama taalibe, samay mbokk rek lay wax moom.
Laa ilaha illallah, mooy mbokki doomu aadama yi, même wahabis yi ci la ñu bokk ak salafis yi.
Waaw, irham jami xaal waraa kay leeral na lépp, yërëmal mboole mbindeef yi. Xam nga mbindeef moom nit sax romb na ko.
Bàyyi asak daam kenn du moom.
Balay sax moo tax mu ne haza zamanu, jamono ji, axbahu zamaani, mooy jamono ji gën a bon, li kasratil hisaani, ngir bëri mooy gi ci ne, fil buldaani, ci réew yi, wa kasratil amraadi, ak bëri feebar rag wala asxaami ak rag yi, tawat ji daa bëri, ñëpp a ngi hôpital daanaka, wa kasratil mawte, ak déegu bëri gi, alal axwaami, rawatina ci nit ñu baax ña, dégg nga, wa kasratul jëhli, ak bëri réer, nit ñi réer ba mel ni man xamuñ dara, maxal xiyaana, ànd ak wor, koo wóolu mu wor la, dégg nga, wa xilatil wafaay, ak néewu kóllëre, lil amaana, ñeel dénkaane ba, koo dénk sa secret mu wane ko. Koo waxal.
Waa Ibra Faati, may ma loolu. Sëñ Touba moom xanaa dafa ñëwaat 2025 bind lii, xam suñ jikko ba pare delluwaat tëdd ne la, wala li dafa yàgg?
Doy na waar de, doy na waar. Lii moom gis na am na yu ma ci gis ci sama bopp man mii sax defee yaa laa ndekete.
Ah, Ibra Faati nag, boo dee defee man moom imbécile la. Xam naa ne fu nekk ni lii gaaruwaale la. Man moom bu dee yow defee yaa nga yow, man imbécile la. Man xam naa ne man moom bu Ahmadou yéexee damay yàqu. Man moom man yàqu naa sax man yée yée yée. Mais sérieusement, xanaa Serigne Touba dafa ñëwoon feeñu ñu bind affaire yi ba pare delluwaat, wala lii nu mu demee noonu?
Yéeme na. Maanaam xam nga suñ mag ñi ay yarkati ruu lañ, dañuy xam, maanaam dañuy projeté lu sori, xam ne maanaam évolution bi fii mu jëm fii ak at sàngam dana doy waar lool, comme ni nga gisee ñiy def ay projection naan fii ak 2050, comme suñ projet
Non. Non, Ibra Faati, yaa ngi oyofal mbir yi. Xoolal, diisal ko nag yow tam. Ibra Faati, sëriñ bi weesu na foofu. Yéegal. Yéegal.
Ah, damay wax lu Lu ànd ak xel gaa yi rek.
Non, yéegal. Yéegal. Mbiram sëriñ bi xel bokku ci, na boroom xel yi weddi. Yow yéegal rek nag, sëriñ Ibra Faati nag.
Ah wallaay, maanaam daal moom.
Yéegal nag.
Yàlla daal yëkkat xamal na ko daal moom, moo ne àlla ma nii xamal na ma. Allahul alim, lu la Yàlla xamal mu ne mimma yasaw, lu ko soob, min hulum, ci xeeti xam-xam.
Yaa ngi door a yéeg, niveau bi fii la.
Ba pare ne afistu ma sina ani dafaatiri, làq naa loo xam ne nii nekkut ci téere de.
Dëgg la.
Falaa takkun bi xidmati bi faatiri, bul découragé ci di ma liggéeyal, parce que làq naa loo xam ne nekkut ci ay téere.
Dëgg la.
Boo ko bëggee seet ci téere yi da ngay def erreur.
Très bien, ba tey des na njaw, des na xam ne mën ngaa yéeg ba ca kaw. Waaw, yow ajal baar bi rek, fii moom du mbiru xel.
Waaw, léegi kon baal ma daane lii.
Non, bul daane, continuer mais day baax ma lay dagg di kii ñi ci waxtaan, mais continuer.
Waaw, incha Allah. Léegi kon mu ne wa kasaratul jahli, bëri réer, wal xiyaa maal xiyaana, ànd ak wor gi bëri na, maal wa xilatil wafaay, ak néew kóllëre, lil amaana, ñeel dénkaane. Ku la dénk secret, ku la dénk alalam nga teg ko dil dóor ko. Wa xilatil xayaay, ak néew kersa, fin niswaani, ca jigéen ñi. Jigéen ñi amatuñ kersa, dañ la fiy romb def nu doy waar. Wa xilatil xayaay, ak néew kersa, fi sibyaani, ca xale ya. Xale yi tamit amatuñ kersa, mag ñeme naa toog fii ñu saaga wala ñu wax musiba. Wa xilatil axyaar yi, waaye néew tamit ay tànneef, li ñu naan élite. Léegi élite amatut, fépp ay yambara. Am na benn waaye nee na lekkati ceeb yee fi des, gaa yi dem nañ seen yoon. Nee na élite, Sëñ Tuubaa nee na élite amatut, maanaam nga ñëw rek ci génération nga fekk fa ñoo xam ne ils sont au-dessus de la génération, nekk ca kaw. Waaye wal abraari, ak nit ñu baax néew na léegi. Waaye wa kasrati nifaaxi, bëri naafeq, naafeq gi bëri na, wal fujaari, ak kàccoor yi. Dégg nga, tanzimu zimaalin, dañuy màggal borom alal rek, wa taxirul alim, daal di xeeb borom xam-xam. Boo yoree alal ñu màggal la, boo amee alal ñu boo amee xam-xam moom ca ginnaaw nga jëm. Moo tax ñu ne taqdimu jaahilin, dañuy jiital ak ku réer, jaahil bu mel ni man, wa taqirul alim, daal di ginnaawal borom xam-xam bu mel ni sëñ Seexuna Ñang mi ci suuf ak sëñ Xaadimal Xuraan. Haza zamanu, sëñ Tuubaa nee na jamono ji zamanu sukkoti, jamonoy noppi la, tee sa làmmiñ, wa zamanu luzoomi, ak jamonoy maanaam sax lil buyooti ca kër ya, jamonoy tee sa làmmiñ, toog sa kër. Sëñ Tuubaa nee na wa zamanu rida, ak jamonoy gërëm, mooy loo am mu doy la, bi doonul xóoti ci lu dul ab dund, di wër rek, di topp sa biir bi rek, loo lekk ak loo naan.
Ibra Faati, xanaa bërëde yi ñoom gisuñ ne sëriñ bi bind na li?
Ñoo ko gën a gis. Ñoom kay dañuy fii nekk di ñu fenal nag, naan Sëñ Tuubaa nee na Kaaba gaa nga Tuubaa, Sëñ Tuubaa nee na du ma dee, Sëñ Tuubaa nee na maa yor ruuyi jaam ñeeg sama loxo bii la ne. Te mu leer na leen loolu Man daal wahabis yi, yàlla na ma Yàlla màngal wahabis yi ba ñëw ci sa live bii rek jàkkaarloog man ci kàcc yooyu ñuy kàccal sama sëriñ.
Non, ñemewuñ loolu. Non, kaay ma wax la dara na xoola. Maa ngi koy wax ci àddina wërngal këpp. Bépp wahabiste bu bëgg a waxtaan ci xam-xam, man Cheikh Ahmed Cissé maa ngi lay laaj nga yónnee ma sa vidéo ba ma xam ne am nga niveau. Maanaam waxuma niveau sufi de, déedéet, loolu moom mënta am ci wahabiste. Mais ba nga am niveau mën a wax aaya bu jub rek, man dinaa la dalal. Kenn du fi nekk, duma la saaga, duma la xas, dama lay laaj rek ngay tontu. Même man mi doon xéeféer sa ngeen amale occasion tuubalaale ma, ma jéggalu. Ibaadu yi, ubbil naa leen suma bunt, ngay salafis, ngay wahabis, maa ngi nii. Suma numéro WhatsApp bi 78 la, 471 57 01. Loolu moom leer na.
Ñëw leen leeral sunna waay.
Waaw, bëgg naa loolu. Ngeen ñëw leeral sunna. Su boobaa man ma ñëw seetaan leen, déglu leen, may wax, ngeen di tontu. Waaw, kon continuer ci mbindam Serigne Touba mi.
Kon mu ne wa zamanu zuhdi, ak jamonoy dëddu, maxa sumoote ànd ak noppi. Wa zamanul uzlati, jamonoy beru la de, wal firaari, ak daw, ilal jibaali, jëm ca montagne boo mënee daw sax, wa ila saxaari, ak jëm ca àll ba jaamu ji Yàlla. Mu ngi dugal nag mbirum tasawuf nag. Dégg nga, woo maylu julli naasi li nasaraan, ñu bëri ci nit ñi dañoo jéng jëm ci nasaraan si occidentaux yi. Waylun, mu ne toskare, li man maala, ñeel na ku jéng, ila nasara, jëm ci nasaraan yi. Allahu akbar. Laxnatu rabbina, rëbbum Yàlla suñ borom, ala nasaraan, yàlla na nekk ca nasaraan yi. Allahu akbar. Bi jaahi man, ci darajay ña nga xam ne xajja aja aj na, wa man, ak ka nga xam ne xat zaara, ziyaare na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laxnatu rabbina, maanaam rëbbum suñ borom, alal yahud, yàlla nekk ci yahud ya, bi jaayi nuuhin, ci daraja yonent Yàlla noo, saalixin ak saalix, wa huud ak yonent Yàlla huud. Laxnatu rabbina, rëbbum suñ borom, alal majoos yi, na nekk ci majoos yi nga xam ne safara la ñuy jaamu, bi jaayi jaddi cheikhina Sanusi, ci darajay maami Sanusi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laxnatu rabbina, mbugalum suñ borom wala rëbbum suñ borom, alal kuffaari, na nekk ci yéefar ya, bi xormati rasuli zil anwaari, ci darajay yonent bi nga xam ne mooy borom leer yi. Waylun, toskare, li man maala, ñeel na koo xam ne nii dafa jeng, ilal kuffaari, jëm ci yéefar yi, li kaw ni hii, ngir ak nekkam moom saara di mujj, ilal bawaari, jëm ci alkande. Moytu leen di jéem a collaborer ak ñoo xam ne nii gëmuñ Yàlla, lu dul ne ngànt moo ko waral. Waylun, toskare, li man maaja, ñeel na koo xam ne dafa jaxasoo, ilal ahdaay, jëm ci noonu Yàlla yi, li kaw ni hii, ngir ak nekkam saara di mujj ilal balaay ji, ay balaa rek la koy jural, ay toskare. Waylun, toskare, kullal wayli, kullul wayli, bépp xeetu toskare, li nasaara, ñeel na nasaraan yi. Maskanuhum, seen dëkkuwaay, saara dana mujj ilal jaximi, jëm sawaraw jahim. Inna lazina, ña nga xam ne xat saara dox nañ, wala ki nga xam ne xat saara dox na leel ko faari, jëm ci yéefar yi, wala mu yekkun, te loolu nekkut zaaka loolee bi di tiraari, neel ñeel lor rek, cas de force majeure, li talabil jaay, ngir bëgg daraja rek, awil amwaali, wala alali àdduna, aw talabin nusrati, wala bëgg ndimbal, wan nawaali, ak ay may ak i xéewal, fa zaaka, kookee, mas mu mën ko ŋàññ la dal illaahi, fa Yàlla suñ borom, mahar rasul yi, ànd ak yonent ba, bi la sibaay, ci lu dul lënt. Fal taxzaru, na ngeen wattandiku, alkufaara, yéefari, wal ahda, ak noonu Yàlla yi. Ak nafsa, sa bakkan bii na nga ko moytandiku, wa seytaane, seytaane na nga ko moytandiku, wal hawa, sa bànneex na nga ko moytandiku, dañ lay alay rek. Afaraay tama ni taxasa ilaahu hawaaw. Dégg nga, wajtani bu na ngeen wattandiku jiddan lool alab tidaaxi, ci topp biddaa. Ah, kii de mag ñuy tere topp biddaa. Wa doomoo, na ngeen sax mada duxóori, diiru jamono, bi tibaaxi, ci topp yonent bi. Mu ne wa bi tibaaxi sunnati rasuli, ak topp sunna si yonent bi. Wa bi tibaaxi, nekk na ci topp biddaa, sunnatil jahooli, sunna si ñi nga xam ne dañoo réer. Na ngeen moytandiku topp biddaa walay sa buri. Faltum siku, na ngeen jàpp, bi sunnatil muxtaar, ci sunna si yonent bi. Sëñ Tuubaa nee na ngeen jàpp ci sunna si yonent bi Yàlla tànn, wa sunnati saxaaba.
Maa ngi leen di fàttali ne kii firi lii Ibra Faati la, mu nga Canada, di taalibeeb Cheikh Ahmadou Bamba. Xasida bi muy firi moo tudd Aaxiru Samaan, mujj ak jamono. Sëriñ Tuubaa ko bind. Man nag li ma yéem ci xasida gi, ndax Sëriñ Tuubaa dafa am fu mu làqatu woon 2025, mu ñëw xool kaay yi, xool jikko nit ñi, bind ko, delluwaat. Waaye su fekkee ne ki gaañu woon 1927 moo bind lii, buñ ma ne xam na liy xew ëllëg, gëm naa ko. Continuer, Ibra Faati.
Allahu akbar. Moo tax mu ne fal tumsiku, na ngeen jàpp, bi sunnatil muxtaar, ci sunna si yonent bi nga xam ne moom la Yàlla tànn, wa sunnati saxaaba, ak sunna saxaaba yi, al axyaari, ña di ay tànneef. Wa huna fii, wa haa huna fii tammat, mat na al wasiyatu, Ndénkaane bi li ma leen di dénk fii lay yem, dégg nga, saami xatan jamilatan sanne, mu nekk dénkaane bu mat sëkk, bu rafet, bu ñoŋ. Fastaxmilu, na ngeen jëfe bi xaa ci moom, yaa ixwaani, yéen samay mbokk, jëfe leen lii ma leen wax. Niltum, kon da ngeen am salaamatan, mucc, maha ridwaani, ak ngërëmal Yàlla. Loolu laa leen yéene de. Walhamdulilahi, maa ngi sant Yàlla ala tamaami, ci bi ma mayee ba lii mat. Suma salaamaani, maa ngi ñaanal dolli mucc yonent bi madal ayaami, diiru bis yi, ala rasuli, yonent bi nga xam ne saaxibil xamaami, mooy boroom niir yi nga xam ne bu daan dox niir yi ñoo koy keral, wa alihi, ak waa kër, wa sahbi, ak i saxaabaam, al ahlaami, ñi di ay symbole, di ay drapeau, wal muxtadi, ak képp koo xam ne da nga roy bihim, ci ñoom, muy yonent bi ak saxaaba yi, minal ixwaani, ci sama mbokk jullit ñi. Maa daamateel waraqu, feek xob yi, alal axsaani, ña ngay nekk ca bànqaas yi, feek bànqaas ma ngi am ay xob rek. Yàlla na ngërëm ak salaatu ak salaamu nekk ci yonent bi ak i saxaabaam ak képp koo xam ne ni yaa ngi roy sunna si yonent bi. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon dénkaane baa ngi noonu, ñu ngi tuubaat bu baax nag ci ñàkk fasaaxa gi. Dañ leen koo yéene woon rek ngeen barkeeloo ko.
Non, ñun kay leen la meree mooy xasida gi foo ko dencoon ba firi woo ko, yow Ibra Faati.
Xasida gi naa ko firi bu gën a dal, dugal ko ci page bi, incha Allah.
Ah waaye abonné leen ci Ibra Faati waaye te joxe cadeau yi. Waa man jërëjëf Serigne Touba, xanaa den leen koo tere pour ngeen bind ko ci commentaire yi.
Est-ce que gars yi duñ ay wahabis sax?
Bërëde yi wala bërëde yee fi nekk, man daal doomu aadama jaaxal na ma. Dem leen nafila ji.
Mbokki taaxaay, sama waaj.
Ah Ibra Faati, yàlla na la Yàlla fay.
Amiin, ñu bokk lépp.
Yàlla na la Yàlla suturaal, Yàlla taxawu la.
Amiin, barke Sëñ Tuubaa.
Nga dund dee ci bëgg Serigne Touba, ñu pang la ci nga yeewu ci yowmal qiyam.
Bugguma leneen ci àdduna bi.
Njaboot goo amit ñu doon ko.
Balay sa buri.
Ibra Faati, man daal sopp naa la.
Maa la gën a sopp, parce que man mii li la wahabi sii di wax yenn saa yi, xam nga nit laa nag, du ma fi nekk di fenn, ma ne kii moom it ab defeyaa dëgg la, maa ngi la koy baal, parce que bu tegee rajo bii di teg ay affaire yi defeyaa yooyu. Léegi nag ndekete àdduna daal ku yabu téesa làmmiñ wi mooy xasida gi li ma waa kii ma saxalal ay moustache nag.
Comme bi.
Xam nga commencé te nga.
Maa ngi jégalu, maa ngi jégalu, ay tuub bu wér. Luñ ma waxal man la, waaye dinaa la wax dara.
Ndeysaan.
Lu dut Yàlla bëgguma ko.
Wallaahi.
Nattu day am, jaar jaar day am, mbirum xel mu matadi day am, waaye lu dul Yàlla bëgguma ko. Moo tax nit Yàlla boo tudd bëgg naa ko nag. Man awma ci parparloo yéeg yi, nekkuma foofu, programme boobu nekkuma fa.
Wallaahi.
Waaye luñ la waxal, lu ñu wax rek man la. Soo ma seetloo, ñi may topp ci TikTok bi yëpp, boo duggee ñi may follow, ku waxut ci xam-xam ak diine, man topp ma la. Li ngay def intéressé wu ma, parce que bu reetaan jotee man mën naa wax lu nit ñi di reetaan. Am naa xorom, mën naa entertain suma bopp, waaye lu dul Yàlla bëgguma ko. Abonné wu ma ci kenn, sa maas gi daal laa abonné, ñu bari nag. Ku ci dem da ngay xool gis na man maa ngi lay topp.
Wallaahi.
Mais yenn
Sëñ Ahmad, xam nga nit ki. Waa dañ ne lépp li la Yàlla, li Yàlla nëbbal, su ko waxoon nit ñi, nit ñi bàyyi la koo mën a doon. Man Yàlla daf maa tawféexal ni nga may gisee nii ci man produit daayira laa, produit tariixa laa. Lu ma xam ci ay daayira laa ko xamee. Ijji laa la wax de, abba jadda ci daayira laa ko xamee. Man ndamowuma ay xam-xam, ñoo diwuma xam-xam, xawma dara. Man dama fay ñëw ñuy attaqué samay sëriñ, may xeex ak ñuy attaqué sama sëriñ. Loolu laa fiy def si. Nekkuma borom xam-xam, moo fatwaawuma comme ni ko ñoo kii yéegoon léegi doon defee, jàngalewuma xanaa li samay sëriñ di jàngale. Te samay sëriñ su ma ko waxee, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif sama sëriñ la, ndax Sëriñ Tuubaa moo ne raddiya xani sibtuhu Tijaani alayhi ridwanul mubidil jaani, raddiya xani sibtuhul jeylaani alayhi ridwanul lazi ahlaani, raddiya xani sibtuhu Abul Hasan. Ñooñu gërëm nañ ma. Moo tax ku ci kàcc naan Cheikh Ahmad Tidiane Chérif nee na alkawnu kulluhu walla, te yéen xam ngeen ne yooyu ay kàcc la, démontré naa ko. Am na ku fi nee Baye Niass nee na da doon ñaan pour nekk Yàlla, mën a fen. Man Yàlla dafa maa tawféexal kër diine yëpp. Dama bi ma nekkee Sénégal formateur laa woon, damay formé ci wàllu élevage, wàllu aviculture, maanaam yooyu laa jàng foofu Sénégal, ay mbay ak ay sàmm.
Tey yaa ngi Formé xar yi nekk ci diine, yaa ngi leen di formé pour ñu nekk nit. Continue.
Léegi Yàlla daf may tawféexal man këri diine yi rek. Xoola centenaire maam El Hadj Malick Tiwaawoon la ma fekk may formé, man naam ñu ngi may dégg. Medina Baye weeru koor fa la ma fekk, damay dem ci biir wasifa fi ñuy tudd Yàlla, jumaa ji di riir, barke borom Tuubaa. Xoola Sëñ Abbas Sall Louga, sëñ Sam Mbay, ñu yóbbu ma foofu. Maanaam kër kilifa Cheikh Omar Fouti yi daal laa demut fam nekk moom. Te Yàlla dogal na kenn gisul bàmmeelam, radiyallahu anhu. Waaye kër kilifa di Yàlla moo ma tawféexal ni nga bëggee ñooñu, noonu laa leen bëggee, di leen dund, di leen safoo, di safoo seenu mbind. Gàmmu gi passé, Tijaan yi fii xadara bu Québec man lañ woo, ma fay waxtaan, di waxtaan ci Xilaasu Zahab te na ba hoo di leen wax ñuy way ca kaw. Sëñ bi, lu neexee noonu dafa am ci àdduna. Lii nit ñi bëgg ñu koo xañ. Nañ dund suñ lii ñu mag ñi indil te mooy ixlaas. Boo bëggee xool ayib, nga xool ko ci sa bopp. Man leer na ma ne fii laa nekk sol bolok bu rafet, waaye defe naa laa comme ni ma ko waxee léegi.
Non, man kay yow bu dee defee kon man suma appartement safara pare na.
Léegi lan moo tax ma nekk ab défaillant ba pare léegi di xool défaillant bu Ahmed Cissé nekk ab défaillant? Du ma xool. Xoola, Sëñ Tuubaa nee na ayib dee ko xool ci sa bopp, ndax wa innaka ayibun, ay yow ci boppam am nga ayib, wali naasi alsunu, nit ñi am nañ làmmi yuñ ko tuddee. Lu tax ngay tudd ayib yi jàmbur? Boo bëggee nit kay da nga kaa daa am jikko jëla neexut ci ñoom, ñaanal ko Yàlla. Boo ko mënee laabiré, woo ko téléphone: "Amee Cissé, man de nangam." Man sax maa laabiré wut kenn, sama bopp laa laabiré ba jub. Sëñ Bay Jaxate nee na xastee fi xew ak i fen, kuy mer di wax sa ayib, suy bëgg di wax lu la saf loo xam ne nii gëmu ko. Ku bég ci yow ne la yaa gën ñëpp, saa bu meree ci yow ne ñëpp la gën, wax say ayib wane ko. Doo daw ba raw ci merum nit mbaa nga jot ngërëmam. Moo tax defal la nga man, yow loo mënul bàyyi ko. Li xew ci ji jamono bon mën na fukki yëf ak ñeneent, Yàlla nañu mooy déglul ma nettali ko. Rëy ak eñaan ak doguk mbokk ak di xas ko la gën fopp ak di yab ko la man, ak jëw nit ak beru ko, ak lepta doo xama fay, ak fecc wëllëre ak wayaani seex, ak ku am aslëf nga dem nga ne ko. Mag ñi jàngal nañ ñu niñ war a dundee ñëpp, te ci olof lañ ñu ko jàngal. Bu fi kenn dem naan da ngay jéem a seeti ay tur yi rafet, ay ahlu sunna wal jamaa, loolu ay nax la de, ay slogan la. Comme ni ma ko waxee léegi, Ahmed Cissé am anniversaire, ma jox ko cadeau bu rëy rëy rëy, emballage bi rafet, nekk boobu bu 100 francs laa ci def. Loolu mooy ak wahaabi, tur wee rafet. Ñoom dañu woowee seen bopp loolu ahlu sunna, waaye du dëgg. Sëñ Ahmed daal, maa ngi lay ñaanal, Yàlla na la suñu borom defal saadatu daarin mujj ko rafet.
Amin. Mais Ibra Fati, yow dama lay libéré parce que da nga war a dem daayira tey.
Wallaay, te 18, 19 heures moins 3 jot na, te maa fa war a waxtaan.
Maa ngi ciy jéggalu. Kon yow dama lay libéré nga dem. Ma bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi, mais suba yow ak Assane Touré laa soxla suma live bi fii.
Incha Allah.
Man dafa mel ni ibaadu yi, wahabi si amuñ chance, parce que dañ ma waroon a bàyyi ca la ma ne may tërërëri di dem a dem a dem, mais seen yëfi caaxaan yi buñ ma ci dugal man.
Wallaay.
Bu subaa daal, dimanche incha Allah. Yow ak Assane Touré, 20 heures buy jot, man nag tubaab laa, buy des 10 minutes dinaa la woon na la pare na. 20 heures Heure Sénégal, 4 heures heure Montréal, 4 heures heure New York, mais 10 heures heure Paris.
Incha Allah.
Na ngeen ñëw fii, Ibra Fati, Assane Touré, ñu waxtaan ci mbon ak wahabiste. Su ma tem xam ngeen lan lam ya ñuy def mu génn sunna, mbañeel gi ñuy bañ nit ñi, man ci loolu laay waxtaan.
Wallahi.
Loolooy suma tem, maanaam mbon ak wahabiste mooy suma waxtaan suba, mooy suma tem. Ci wahabiste rek laay bëgg a dégg, moom laay bëgg a waxtaanee.
Wallahi.
Su subaa loolooy suma tem, ndéem soob na saa borom.
Incha Allah.
Bu ñu waxee seen mbon gi ba pare nag, ñu wax mbaax ak sufiyanke yi. Sëriñ Tuuba, Maodo, Baye, seen mbaax. Man ci lii laa bëgg ne suma live la, am naa ci droit. Kon ba suba incha Allah. Ibra Fati, jërëjëf.
Maa ngi nuyu waa sufiyanke yi ne ci suuf.
Jërëjëf.
Dama leen a xaaj ñaari catégorie. Dafa am catégorie yoo xam ne ay marié lañ, mooy ñooñu laa jox respect, di leen nuyu, ñoom jëwriñ Ibulaay, ñoom xaadimul xoraan, jàmbaar ji, borom xam-xam bu mag te yaru, sëñ Seexu naa ñang, ñoom mañ noonu la aaxil, nga xam ne samay sëriñ fi ñu ne waruma ŋaang, parce que ñoom ñoo jàngi woon ba jàngi jotee, man damay ijjantu rek. Ak beneen parti boo xam ne nii ñoom Lamine Ben Basir ak Obaydu Rabbi Njaay, nga xam ne amuñ soxna, ñooñu faale wu ma leen, waaye maa ngi leen di ñaanal, di nuyu sama ñaareel boobu ne ci suuf. Mbaa xaaral ma xool soxna si. Kon maa ngi nuyu kullu naa yi, ñoom baraamaan baatu dëgg ndigal saa borom, ñoom gaynde yi bàyyi bu nu maa lim soxna yi, ñoom disciple saxbaan, ñoom na neex faal, di nuyu maa Isa suñ kàppoo bi nga xam ne moo moom, waaw, moo leeral mbir yi, di nuyu Elas ancien wahabis, di nuyu ñëpp, di la di kontaan ci yow sëñ Ahmed. Waaw, kontaan nañ vraiment ci invitation bi, jërëjëf. Ñoom kii gaa yëpp bëgg naa leen, ku jul kilum jiwum.
Jërëjëf.
Jaaraama, jaajëf sama sëriñ.
Jërëjëf Ibra Fati.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.